Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey nag day ñëw ci modifier vidéo en ligne. Voilà, vidéo nga monter ko en ligne, dindi son bi, changer si, def ci beneen son, wala nga def ci beneen son mu tege ci kaw son bi ci nekkoon. Voilà, donte defoon nañ ci vidéo, mais bii am ay changement yu ci am yu ci YouTube def, moo tax ñu ñëw defaat ci vidéo war nañ koy defee. Léegi boo bëggee monter benn vidéo, changer son bi, lan ngay def? Boo ñëwee ci vidéo bi, da ngay cliquer crayon bi muy modifier. Soo cliquer crayon bi modifier, vidéo ubbeeku. Vidéo ubbeeku lay def, nga ñëw fii à gauche, fi ñu bind montage, fii nga cliquer montage. Boo cliquer montage, gis nga option montage yi daal di ubbeeku. Voilà, léegi nag fii jox na la option yu bëri. Bu njëkk bi mooy fii pour modifier son. Fii la ñuy ñëw tey parce que moo ñu intéressé vidéo tey bi. Voilà, fii gis nga fii monétisation bi la defal, fii mun nga flouter, fii mën nga ajouter élément. Léegi nag defoon nañ ci benn vidéo boo xam ne expliqué woon nañ yëpp. Voilà, vidéo boobu nag koo xam ne bëgg nga ko seetaan pour xam nu ñuy flouter ak yooyu, mën nga cliquer i bi nekk ci angle vidéo bi ci kaw, ci flèche bi ci kaw. Ce qui fait que boo ko cliquer fii la flèche bi joxoñ nii, i boobu soo cliquer dina am lien vidéo buy génn. Soo cliquer lien bi, dina la yóbbu ci vidéo bi ñu ci defoon pour nga xam yépp nu ñu koy defee. Parce que li ci yokk rek la ñuy def muy YouTube, benn son la la mayoon nga teg ko fi. Par exemple tey su ma bëggoon changer audio bi yëpp, du ma ko mën, parce que da ngay teg benn son, son bi nekk 4 minutes mu yem fii, li des ci vidéo bi doo ko mën a changer. Soo indee beneen son, day remplacer son bu njëkk bi. Léegi YouTube def na nag nga mën ci teg son yu bari yu bokkul. Option boobu lañ ci yokk, ci loolu la ñuy ñëw wala nuñ ci defee vidéo ak boo tegee son, son bi noo koy wàññee, ñoo koy yokkee, et cetera. Voilà, léegi suñu vidéo moo ngi nii. Son bi ci doon daw wax la dañoo am problème réutilisation, wala daal dafa am beneen way bu ci nekk, wala yu demee noonu, ñu bëgg ci teg beneen musique boo xam ne day altérer loolu. Voilà, lu yomb la. Fii ngay ñëw, fii ñu def symbole musique bi, am na plus bu mu dendal, plus bi nga ñëw nga cliquer ko. Gis nga boo cliquer plus bi, way tableau bibliothèque musique génn na, mooy bibliothèque audio bu YouTube, moom la YouTube di la génneel fii pour nga choisir way musique yi nga bëgg a teg fii mu gën a yomb. Voilà, léegi musique bu boo ci teg rek ci musique yi, di nga gis bouton ajouter bi dina génn. Waaw, bouton ajouter ngay cliquer pour mu ñëw. Léegi nag defal na la fii mun nga choisir titre yi nga bëgg. Voilà, bu fekkee dafa am musique yoo enregistré woon favori, fii la ñuy ñëw. Voilà, fekkee enregistré woon benn favori, benn du fi ñëw. Mais bu dee am na musique yoo xam da nga doon wër mu neex la, nga cliquer enregistré favori, mun nañ leen garder fii. Boo liggéey boo ñëwee doo wëraat, da ngay cliquer favori rek, musique yi nga enregistré woon ubbi, nga choisir yi nga bëgg a choisir. Moo tax boo gisee musique bu la neex ci bibliothèque bi, xaa ñu demaat bibliothèque bi, mën nga koo garder def ko favori. Waaw, dina tax après nga mën ko di gis ci favori facilement. Léegi fii ci recherche bi tam, boo cliquer mën nga rechercher par titre, par piste. Bu dee xam nga turu waykat boo xam ne moom mi ngi ci bibliothèque YouTube bi, nga bind turam, ay wayam kasi dina génn. Su dee keneen noonu, comme par exemple Jay-Z Gadiaga nga xam ci formation YouTube solution moom moo ëpp lu ñu ci doon jox exemple. Su doon wayu Jay-Z Gadiaga laa soxla, damay def Jay-Z rek laay def, daal di def entrée recherche. Gis nga way yi may indi lépp ay wayu Jay-Z Gadiaga lay noonu. Gis nga mi ngi bindal suuf Jay-Z, yi nga Jay-Z Jay-Z, ay way yoo xam ne moom moo ko def lay sélectionnel indil ma ko. Voilà, parce que artiste la boo xam ne way yu bëri la def yoo xam ne YouTube da koy utiliser. Te li tax ma ko doon joxe ci YouTube for YouTube solution bi mooy musique am yi xam day gudd. Voilà, soo amee vidéo boo xam ne dem na ba 17 minutes par exemple, mun nga ci utiliser benn son wu Jay-Z Gadiaga kese mu régler sa problème. Voilà, gis nga beneen mi ngi nii 17. Waaw, te loo xaw a raar la si YouTube kuy dugal ay son yu nekk ay 10 minutes, 15, ay 15 minutes, 17 minutes. Gis nga 10 minutes bi, 15 minutes. Voilà, gis nga 11 minutes, yaa ngi gis noonu 10 minutes, 7, 15, nga 7 nga. Voilà, parce que waykat yu ci bëri yu gàtt la ñuy am. Voilà, léegi ñu dindi ko eggali explication. Après sax mën nañ ñëw ci Jay-Z jël ay woyam, mais buñ neexee tam jël keneen. Boo léegi mën nga ñëw recherche bi, nga xool par piste, par genre. Bu dee par genre ji nga par ay comme jazz, rock, pop, yooyu ça dépend ci bi nga choisir. Bu doon tey par exemple hip hop nga bëgg dugal, nga def genre, mu indi la hip hop, nga cliquer hip hop, après nga def appliquer. Voilà, ce qui fait que ay musique hip hop lay sélectionné indil la ko fii. Voilà, ay musique hip hop lay indil, nga tëj. Mën nga cliquer waat yi recherche, nga ñëw recherche par humeur. Soo recherche par humeur mooy maanaam daal musique bi dafa calme, dafa xumb, dafa affaire yi demee noonu, romantique ak yooyu. Gis nga moom la la defal fii. Gis nga joyeux, inspirant, romantique, triste.
Mun boo ñëwee triste, nga sélectionné ko, nga def appliquer. Après ay musique yu triste la lay indil. Léegi boo comme wan naa lu ñuy wëree, boo wëree pare ba am li nga bëgg. Léegi comme musique yu bëri dafay gàtt, léegi mën nga bii ji nga 1 minute 52 la, nga cliquer ajouter. Nga cliquer ajouter, gis nga ajouter na ko ci suufu audio bi nga xam mooy audio vidéo bi. Vidéo bi audio mooy bande bi. Waaw, wave forme lañ koy wax ci anglais. Wave forme mooy forme vague. Waaw, musique bi day def forme comme forme vague géej gi quoi. Loolu moo tax tuddee ko wave forme. Gis nga moo nekk nii. Léegi moom bu nekkee nii, gis nga ci suñu son bi ñu ajouté nii moo nekk nii. Ajouté nañ ko fii. Son boo ajouté nag, bouton ajouté bi day dem, bouton supprimer mooy mën ñëw. Boo tegee ci beneen, gis nga bouton ajouté mi ngi nii. Boo parce que ajouté goo ko, boo ajouté ba pare rek, bouton supprimer lay affiché. Voilà. Léegi boo la neexee mën nga si teg nii. Boo tegee quatre flèches yi génn, comme moo tegee ni baaraam génn, doo ko mën déplacer. Mais booy ngay pousse di pousse ba ji nga flèche génn. Su flèche bi génnee mooy teg, mën nga ko déplacer fu la neex fi nga ko bëgg a teg, mën nga ko déplacer fu la neex. Voilà. Son bi tamit ni mu tegee nii mën nga ko wàññi. Da ngay ñëw ci angle, boo tegee ji nga ba mu génnee deux flèches yi, nga cliquer, nga def ngay pousse, mën nga wàññi son bi, guddaay bi. Voilà. Kii mën nga ko wàññi pour mu gën a gàtt. Voilà. Mun mais fi mu yem original bi, bu dee son bi par exemple mi ngi nekk 1 minute 52, mënoo koo xëcc mu passé loolu. Waaw. Li nga mën nag léegi, comme ni ñu la wax sànq, ñu pousse ko comme moom lañ moo nekk ci cat bi. Léegi ñu déglu avant ñu ñëw ci programme teg son yu bari, ñu war la ni ngay régler. Boo tegee benn son, ni nga koy régler bu la neexee mu nëbbu wax bi nekkoon ci vidéo bi, wala ñuy dégg wax bi di ko dégg. Waaw, loolu li ñuy ñëw. Léegi son baa ngi nii, ñu play nga déglu. Voilà. Léegi fu mu nekk nii, gis nga son bi rek ngay dégg, te fekk te wax sama wax mi ngi ñëw ci vidéo bi, mais ji nga son bi ngay dégg. Même su ma ko puusoon ba fii, ma pousse ko ba fii, nga xam ne passé na commencement bi, ji nga son bi rek ngay dégg. Léegi nag te son bi dama ko bëgg a wàññi. Voilà, dama ko bëgg a wàññi. Léegi pour mu du xumb yenn xumb yi, gis nga fii ngay cliquer ci équaliseur. Voilà, gis nga. Voilà, xaaral ma defaat ko pour nga gis ko bu baax. Boo xoolee fii nii, am na trait yum la fi defal. Gis nga ay trait, lii mooy équaliseur, maanaam fu ñuy régler son ci bépp application montage yi nga xam ne, surtout yi nga xam ne dinañ ay monter ay audio lay jëriñ ak yooyu, di nga gis lii, di nga ko ci gis. Voilà, mooy jëriñ pour régler son la. Léegi moom ngay cliquer. Boo ko cliquer, gis nga mu defal la volume de la piste audio. Léegi xam nga dafa sës, moo tax moom doo ngay dégg, dootoo dégg wax bi ci vidéo bi. Léegi ñu wàññi ko mu ñëw moitié, nga xool, ñu def ko moitié. Voilà, gis nga mi ngi koy dugalaat ci vidéo bi, tenir en compte. Ñu xaar mu dugal ko. Voilà, léegi ñu play nga déglu. Lii dafay bokk ci li nga xam ne dañ koy defaale, wala ñu bàyyi ko xel. Waaw, léegi nag su fekkee yow da nga sa yaa ngi dégg, léegi wax ji ci vidéo mi ngi ñëw, musique baa ngi ñëw, mais ba léegi bëgg nañ ko gën a wàññiwaat. Nga ñëwaat ba léegi équaliseur fii digg bi. Voilà, ma teg ba baaraam bi feeñ, nga cliquer ko. Léegi ñu wàññiwaat ko tuuti. Voilà, léegi ñu xaar mu chargé waat ko. Nga lu yomb la nag, da ngay jël sa temps rek, comme ni waa ji waxoon keroog ci groupe bi rek. Lu mu ci mën di doon, da nga ciy fo, boo ciy fo rek day tax da nga koy maîtriser facilement. Léegi ñu play déglu. Code secret monétiser nga wala jotagoo sa code secret, wala sa code secret jotoon nga ko directement, mën nga. Voilà, j'espère que comprendre nga. Léegi nii kase ngay def, foo cliquer fii nga wàññi di déglu ba nga am daal li nga bëgg diggante wax bi nekk ci vidéo bi ak li nga xam mooy musique bi nga teg ci kaw. Waaw, ba mu am équilibre bi nga xam ne baax na pour yow, nga daal di bàyyi foofu. Boo bàyyee foofu nag, léegi xam nga son bi, problème bi mooy matul vidéo yëpp, te vidéo bi nga bëgg couvrir, te même son bi tam mënoo ko répéter. Mais comme sélectionné woon nga ay calme rek nga sélectionné woon, nga ñëw ci deuxième piste bi, nga cliquer ajouter. Soo cliquer ajouter, deuxième piste bi nga ajouté yi nga bi nga cliquer ajouter ko, ñëw na tege ci suufu son bi nga xam ni moom nga amoon. Xam nga son original baa ngi nii, première son bi nga teg ci kaw ci suuf sa suufu son pour mu nëbbu wax ji moo ngi nii, réglé nga ko ba pare. Bi nga defee ajouter deuxième son, mu ñëwaat tege ci suuf. Mais bi mu tegee ci suuf, xam nga bu ñu tolloowee moom fi mu ne nii, boo mu cliquer déglu, moom ngay bii dootoo ko dégg, bii dootoo ko dégg. Ñu play nga gis. Gis nga bi ci kaw waxatul, bi suuf waxatul, tax dafa tege seen suuf ba pare, te moom réglé guñ ko. Ce qui fait que moom 100% lay nekk, day nëbbu son yëpp. Léegi da nga koy teg ba quatre flèches yi génn. Soo tegee mu nekk baaraam ji nga pour modifier ngay mën ak yooyu.
Wala ngay teg quatre flèches yi génn. Léegi nag boo xoolee am na looy gis à côté, ma expliquer ko balaa ñuy continuer. Muy lan? Muy 3 points yi. 3 points yi, 3 points yi nag pour lan la? Pour génneel la information ci musique bi nga teg, ak tam génneel la bouton bi ngay supprimer musique bi. Tey bu doon bii da nga ko teg nga juum wala daal soxlaatoo ko, moom bu 3 points yi ngay utiliser pour mën ko supprimer. Ñu xool 3 points yi ngay cliquer. Soo cliquer 3 points, ñi nga ma defal la information sur la licence. Soo cliquer fii, gis nga mu ubbil la information licence bi. Waaw, ba xam bal licence la boo xamante ne borom day demandé nga crédité ko wala demandé wul nga crédité ko ak yu demee noonu. Voilà, léegi nga ok. Voilà, mais li ci ëpp YouTube boo choisir fii par défaut vidéo yi, son yim lay indil yëpp son la yoo xam ne du soxla crédit, du soxla dara. À 100% YouTube moom droit yi. Léegi ñu continuer fi ñu nekkoon. Boo tegee baaraam génn doo ko mën déplacer soo, parce que ji nga baaraam bu génnee pour yokk volume la wala pour nga jël information, pour nga supprimer. Da ngay pousse si nii, fii amul dara. Ñi nga quatre flèches yi génn, yaa ngi gis def na quatre flèches. Quatre flèches yi génne, nga def lan? Ñu pousse si ko, pousse si ko ba fii. Voilà. Boo xoolee ak nga di comprendre nga li ñu ci jublu mooy lan. Pousse nañ ko ba mu jeexal son bi. Son bi réglé nañ ko ba pare, teg nañ deuxième son. Deuxième son bi daa war a commencer son bu njëkk bi fi mu yem ba moom fi mu yem son bi. Voilà, su ko defee même chose, ñu réglé ko, cliquer volume, wàññi ko, sinon day nëbb suñu audio. Waaye léegi mën nañ ñëw fii. Bu ñëwee léegi ñu xaar mu chargé, ñu play ko, ñu xool. Voilà, gis nga li ñu play, ñu déglu.
Foofu lien boobu soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo bi ngay xamee nan ngay changer sa adresse.
Yaa ngi gis son baa ngi ñëw, wax daa ngi ñëw, mais mën nañ ko gën a wàññiwaat. Waaw, sax ba léegi xumb na. Voilà, ñu play ko xool.
Ngay xamee nan ngay changer sa adresse AdSense. Voilà, soo koy xamoon soo ko changer ba pare.
Léegi lu ñuy def, comme yëpp lañ bëgg a ajouter, ñu ajouter beneen bi stop, cliquer. Bu ñu cliquer, gis nga ci commencement bi li ñëw. Même chose nga teg comme ni ñu la ko wax sànq rek, nga cliquer ba fii. Voilà, après même chose nga régler. Waaw, boo régler tamit, après lan ngay defaat? Nga ñëwaat bi stop, ajouter. Boo ajouter moom it nga xëcc ko ba fii. Voilà, mais comme ni ñu la wax sànq, comme vidéo bi moo ngi nekk 27 minutes, ñu ci ajouté ay son 2 minutes, 3 minutes, xam nga di nga def son yu bëri bala ngay egg. Voilà, donte di nga egg nag. Voilà, escalier la la koy defar rek, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom, benn, et cetera, ba ngay egg ba muy jël 100% vidéo bi. Mais pour ñu comme comprendre nga principe bi, xam nga léegi niñ koy ni ngay defee, parce que YouTube lii bu njëkk ba joxe wuñ ko woon. Ah, biñ ko si ajouté taxul mu yàgg trop. Voilà, biñ ko si ajouté taxul mu yàgg, muy possibilité wu nga ajouté benn son, soxla beneen son, ajouté ko, mu ñëw de créer ci suuf piste, beneen ci suuf, beneen ci suuf, ba ngay matal. Dañoo defoon rek boo xasee ajouté benn, soo cliquer ajouté beneen, bii nga ajouté day supprimer wu, beneen deuxième bi ñëw remplacer ko. Ce qui fait que tuuti lañ lay may nga def ko. Loolu dafa nekkoon ngandum problème la. Xam naa ñoom bëri na ñu leen ko réclamer, ñu gis ni problème la, ñu changé ko. Waaw, def noo xam ne léegi bu son bi mun nga indi son yu bëri pour feesal li nga xam ne mooy sa vidéo. Léegi pour ñu def mu gën a gaaw, ñu dem si Jay-Z bi. Mooy fu ma la waxoon sànq, boo tapé JE 2 S E, muy Jay-Z Gadiaguer, nañ leen dil ay wayam fii. Voilà, bu ñu leen dee ay wayam, gis nga, nga choisir yu nga xam dafa gudd, parce que day am morceau yu gudd. Bii par exemple 17 minutes la, mooy Golden Present. Waaw, ñi Golden Present moom, ñi nekk ci formation de solution bi xam nañ ko ñoom. Voilà, muy ñu ajouté Golden Present bi, gis nga moom, ñi nga temps ji nga li muy guddee moom, mu ñu déplacé ko rek, di nga day daal régler problème benn yoon. Voilà, gis nga ñu di ko ba fii. Bu ñu ko indee ba fii, Golden Present bi, xaaral mu chargé, ñu teglu nga déglu ko. Li tax moom ñu ko doon utiliser lu bari ci formation YouTube solution bi mooy dafa mën a ànd ak vidéo yu bari te du la gêner quoi. Moom musique la boo am du gêner waate. Ñu déglu ko. Jë nga nii la, du ram tëmbitam, du mbalax, du dara, mais benn fond sonore bu mel ni piano rek la quoi, boo xam ni ay waxtaanu diine sax dafa mën na ànd ak moom. Voilà, waaw, léegi ñu cliquer fii pour wàññi ko. Voilà, léegi ñu xaar waa mu chargé, ñu xool.
Dem paiement.
Gis nga, déglul bu baax wax ji ñuy wax ci vidéo bi day ñëw, mais son bi day nekk ci suuf tuuti di altéré. Waaw.
Dama ubbi AdSense bi ci beneen page yi, nga fi ñu nekkoon ba léegi mi ngi nii, mais fii laa cliquer avant ma koy cliquer.
Voilà,
Léegi am nañ lu mat 5 son, mais ba léegi feesul. Voilà, te bu ñu ko toppoon son yi gàtt c'est dinañ dem ba 10 son boo moytul. Léegi ñu xool benn bu ñu ajouté, parce que li ñu dese fii taxul mu bëri noonu. Ñu xool benn boo xam ne waa bu 7 bi minute nga xam ne dina fees ba romb. Ñu indi ko, ñu ko indee, gis nga li ñuy def, mën nañ ko wàññi. Voilà, wàññi ko, wàññi ko ba fii. Voilà, gis nga léegi am nañ ay musique ba mu fees suñu li nga xamante ne mooy suñu vidéo. Léegi li ngay def nag jeex na. Comme li ma la wax, jouer ci réglage yi, cliquer fii di jouer ci son yi, di wàññi, di xool ba xam du yàq sa son original vidéo. Son original moo nekk nii, son yi nga teg ñoo nekk nii, nga régler leen benn par benn ba bu fekkee sa vidéo wax ji dafa waroon a génn, mu bañ a saboter wax ji. Voilà, su fekkee nag sa vidéo li nga ci doon def loolu du loo soxla, am na tuto yoo xam ne xam nga wax du si am, nit ki day wane di def rek, def musique, musique bi amoon problème par exemple tey, te musique bi da kaa enregistré woon ci vidéo bi, mën nga ñëw teg yi, bu ko defee doo régler, da ngay teg nii rek ba sa vidéo fees nga enregistré, jeex na. Su ko defee son yi ñooy jël, ñooy nekk le dessus ci son vidéo bi, son vidéo bi dootul compter, ku koy seetaan rek son yi lay gis. Voilà, léegi boo tegee ba régler ba pare, léegi lan ngay def? Yomb na, ñëw enregistré ko. Voilà, jeex na. Boo enregistré nga confirmer enregistrement bi. Gis nga defal na leen, mi ngi koy traité, mu defal la suuf nga la vidéo est en cours de traitement, veuillez réessayer ultérieurement. Maanaam boo bëggee duggaat fii ci pour def beneen montage nii, il faut nga xaar ba bii traité ba pare. YouTube nangoogul pour l'instant, nangoogul ñoom di traité ndoo ñaari vidéo. Boo dugalee benn vidéo nii di ko traité ci logiciel montage bi, pour nga am possibilité traité beneen, il faut nga xaar bi ngay traité ba mu jeex. Léegi nag temps bi mi ngi dépendre ci guddaayu vidéo bi ak éléments yi nga teg ci vidéo yi, bëri waay beeg tuuti waay beeg yooyu, foofu la dépendre. Voilà, amul benn temps fixe, da ngay dem rek boo fi duggaatee fekk mu pare, nga xam ni pare na. Nii mooy ni nga xamante ne noonu la ñuy changer vidéo YouTube. Soo bëggee dindi son bi def ci beneen son, te son yi nekk ay son yu gàtt, ni nga koy teglee ba mën am son yu bëri yoo xam dina fees sa vidéo, nii lañ koy defee léegi ci application montage bu YouTube en ligne. Kon vidéo fii lañ koy yemale, di leen wax rek ci groupe li nga xam ne mooy communauté Galsen Tube bi. Xëy na sax boo matul bi yoon ñu boole ci fële YouTube solution bi, parce que am na ko fa doon wax, ku xam ne bokk na fa, bokk ci groupe bi, doon na wax affaire war nga ci boole groupe YouTube solution bi tam, gars yi soxla nañ canal yi tamit, buñ ko fee boole. Waaw, comme ni ñu defoon, dañoo tegoon benn canal temps yi si ginnaaw, defoon canal bu bi defoon Pape Mor Lo positif bi, comme utiliser tuñ ko, ñu tegoon ko ci question, benn question bu ñu posé woon ci groupe WhatsApp bi, ku ko répondre nga jël ko. Ba canal boobu ma yaakaar naa Matar moo ko gagné woon, voilà, ba jox nañ ko ko. Léegi canal bi Galsen Mobile bi ma doon def vidéo yi nga xamante ne mooy vidéo, xaaral ma xool, ñu dem ngeen xool ko. Waaw, mu nekk vidéo yu zone yi ngay gis ñuy dugg fan yi ci canal bi, ci canal bii lañ nekkoon muy Galsen Mobile. Mais comme awma temps bu gérandoo canal yu bëri yi si tuto, ma bëgg rek canal tuto bi nekk benn canal kese muy Galsen Tube mu jeex. Voilà, donte am naa yeneen canal YouTube yu bëri, mais yooyu comme du pour tuto, canal tuto yu bëri yi comme mun ma koo gérer ni mu waree, parce que tuto dafa xaw compliqué. Voilà, tuto bokkul ak yeneen type bu vidéo yi, dafa xaw compliqué, concentration bi muy laaj pour def ko dafay jël temps. Léegi moo tax ma def bëgg concentré ko ci Galsen Tube kese, vidéo tuto yi may def yëpp ci Galsen Tube laa koy def. Voilà, léegi ce qui fait que nag canal bii nag moo koy joxe pour youtubeurs yi nga xamante tamit peut-être am na ñoo xamante ne am nañ canal yu bees lañ yor ak yooyu, bu ñu ko gañee mën dina leen mën a amal njëriñ. Comme canal bi am na 678 abonnés, li ngay def mooy concentré wu dugal ay vidéo, matal 1000 abonnés, am sa 4000 heures, mën a monétiser. Moo tax dañ koy teg question réponse bii mooy deuxième canal bi ñuy teg question réponse ci groupe WhatsApp communauté Galsen Tube. Mën na am ñu boole waale ci groupe YouTube solution incha allah. Su ko defee dinañ laaj benn question boo xam day jëmaat ci YouTube. Waaw, comme bu njëkk ba ñu ngi laajoon ban vidéo moo ëpp ay kii ay vues ci bu YouTube nekkee YouTube ba tey. Waaw, moom lañ laajoon, ki ko gagné woon jël canal boobu. Bii itam dina ñëwaat nag beneen question. Question bi ñëwaat nag mooy gën a difficile tuuti. Voilà, bu ko defee ki ko gagné, fekkee kenn moo ko trouvé, mooy moom canal bi d'office. Su fekkee ñu bëree trouvé réponse bi, ñooñu ko trouvé, damay jël seen tur ma def ko tirage comme ni ma defoon keroog. Bu ko defee ki ci génn gagné ko. Voilà, ci semaine bi daal dinañ ko def ci li ci dinañ ko teg ci groupe communauté Galsen Tube ak YouTube solution incha allah rabbi. Bu ko defee ki ko gagné jox ko mën ko utiliser, comme amatuñ temps pour mën ci def ay vidéo, kon ñu jox ko keneen ku ko mën a jëriñoo. Loolu moo nekkoon nag vidéo tey bi. Ñu leen di sant, leen gërëm seetaan bi ngeen ko doon seetaan. Di la wax ni communauté Galsen Tube bi, administrateurs yi, seeni tur ak seeni li nga xamante ne mooy seen numéro téléphone Ñu ngi ci suufu vidéo bi. Koo xam da nga bëgg dugg ci groupe boobu, dinañ la wax conditions yi ñuy duggee ci groupe boobu ak programme yi fay am. Soo ko d'accord, ñoom di après dañ la ajouté ci groupe bi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer, di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.